Faslun fi siyaami mooy lu jëm ci koor. Moom tamit liñ ci jàngoon, siyaamuna lahu faridataani bila ziyaadatin wala nuqsaani. Siyaamuna sunu koor, lahu faridataani am na ñaari farata, bila ziyaadatin ci lu dul yokku, wala nuqsaanin ci lu dul wàññi. Kon daal faratay koor ñaata la? Ñaar kese la, amul yokku, amul wàññi. Ba ca njëkk ci faratay niyatuna sunu yéene, wa kuffanaa an muftiraat, ak fexe ba fegu ci lépp luy dog koor, li wajhi baaxin mut'imin bi tayibaat, ngir jëmmi ki fiy des, ki nga xam ne moo ñuy leel, moo ñuy jox xéewal yu teey yi, te kooku mooy Yàlla. Kon ñaari farata yi koor am mooy yéene ak moytandiku lépp loo xam ne day dog koor rek ngir Yàlla. Loolu mooy faratay koor. Masnuunuhu salaasatun inda labib taajiluna al futuura min baadi al ghurub. Masnuunuhu lañ ca sunnaal ci koor, salaasatun ñett la, inda labibi ca boroom xel ma, selon le maître émérite mooy imaamul Awfi. Sunna yi nag mooy taajiluna al futuur, gaaw a dog, min baadil ghurub, ginnaaw bu jant sooye. Kon bu jant bi sooye, loo gën a teel a dog yaa ngi def sunna. Wasaani deuxième bi, ñaareelu sunna bi mooy taaxiiru suxuur, yeex a xëdd, laylan ci guddi gi. Waxuñ nga xaar ba fajar ba waxtu kii jot, waaye ci guddi gi lay nekk. Saalisuha, ñetteel ba mooy kaful lisaani, xawlaa fekk saw làmmiñ ci wax loo xam ne du wax ju am njariñ. Kon sunnay koor ñetti sunna kese la am, mooy gaaw a dog, yeex a xëdd, moytu wax ay caaxaan. Bu dee azaka, ama zakatu fal faraidu laha tuaddu arbaan faraid kullaha. Azaka mu ne ama zakatu, bu dee azaka nag, fal faraidu laha, ay farataam, tuaddu arbaan, danañ ko lim mu doon ñeent. Faraa'i kullaha, na nga sàmmonteeg lépp, bàyyi ko xel. Maanaam xul, waxal ne niyatu tamaamu xawlin wa tamaamu nisaabiha adamu naqli za tamaam. Niyatun mooy yéene, tamaamu xawlin na mat at, wa tamaamu nisaab na mat sëy mooy nisaab, adamu naqli bañ koo tuxal, zaali tamaam mooy li mat. Summa laha qad zakaru aadaaba, moom tamit am na ay aadaab. Kon daal faratay azaka moom jàppal ne ñeent kese la moom tamit. Ñeent yi mooy na nga yéene ji. Deuxième bi mooy na mat at, maanaam chaque année nga koy génne. Troisième bi mooy na mat nisaab. Nisaab benn lim la boo xam ne bu ca àggee dañ naan azaka war na ci. Comme ni ma ko joxe woon misaal ci bi weesu ne su dee xaalis bu matee 2 millions et quelque, su boobaa dañ naan kon xaalis bi azaka war na ci. Bu dee mbay tamit am na foo xam ne bu fa egg dañ naan azaka war na ci. Beneen bi mooy adamu naqalin, maanaam nga jugee fii dem ba barab sàngam di taamu koo koy jox, déedéet, waaye da ngay tàmbalee fii ci koñ bi xool ñi nga xam ne ñoo ko yàlloo ba noppi nga soog a, boo ko amul nga soog a jéggi. Kon dees ko jéggat, mook sarax ñooyam. Noonu la tamit amee tamit moom azaka ay aadaab. Moo tax mu ne summa laha xat zakaru, tuddal nañ ko aadaaban ay teggin. Maanaam comme niñ lay waxee sunna fee, fii tamit dafa am ay teggin, teggin yoo xam ne kiy joxe azaka da ko war a bàyyi xel. Aadaab yooyu nag ñett la, salaasatu ñett la. Tu xasilu sawaaba, dañ ci amee ay yool, maanaam loo gën a bàyyi xel teggin yooyu rek sunu borom di gën a yokk say tuyaaba. Teggin yooyu mooy lan? Wa hiya tabibu nafsi, wala boog wa hiya tibu nafsi fiha thumma an takuna min wasati maalin xaysu an. Wa hiya mooy tibu nafsi, mooy ci def ko ci teeyu bakkan, ndax azaka obligation la, soo ko bañee def yoon day dal sa kaw, nga bañ a egg ak yoon nag ba muy dal sa kaw lay bañ. Kon defee ko sax ci xel mu dal, kon nga defee ko ak xol bu sedd ak xel mu dal, loolu teggi ni la bokk. Summa an takuna min wasati maalin, te nga doxe ko ci sa digg alal ji. Digg alal ji, digg alal ji lim ci jublu mooy par exemple su dee mbay la, soo bayee ba récolté ba pare, day am ci mbay mi loo xam ne day mel ne day xaw a ñaaw daal, ak loo xam ne mooy gën a rafet, maanaam day am jóor boo xam ne mooy gën a baax beneen ba. Léegi nag yow nga jël li baaxut bëgg koo joxe asaka, déedéet. Liñ bëgg mooy rek na nekk ca digg ba, mooy soo ko récolté rek avant ngay séparer ci foofu ngay génnee asaka ji. Bu fekkente ni bii Mooy li sëñ Saaliw doon laaj, bu fekkente ni bii loo xam ne la mbayum nawet la, nga xam ne Yàllaa ko arrosé ba mu meññ, su boobaa kii bi ngay joxe mooy dixième bi ngay joxe. Su fekkee nag yow yaa ko arrosé sa bopp, mooy cinquième bi lay nekk. Maanaam boo xaajee alal ji 10 xaaj, jël benn ba joxe. Bu dee bee nga xaaj alal ji 20 xaaj, soog a jox jël benn bi joxe. Loolu la bëgg war. Saalisuha, ñetteel bi mooy asitru mu anil uyuni, mooy nga def ko ci sutura ba bët yi, maanaam bët yi duñ ci bari daal. Xaw fa riyaa yi, ngir ragal ngistal, al mufdi lil aybi diini, moom ngistal mi nga xam ne mooy yàq jëf, mooy ay bi jëf ci diine. Kon li mu wax rek mooy sunnay azaka, nanga ko def ci sa teeyu bakkan, nanga ko def ci digg alal ji, nanga ko def ci sutura, maanaam bu mu doon loo xam ne ñëpp ciy teg seen bët. Bu dee aj Màkka it am nay farata ay ak sunna. Faraidul xajji ladayhim arbaun, moom nag ay farataam arbaun, ñeent la. Kon faraidul xajji, farataay aj yi, ladayhim ca boroom xam-xam ya, arbaun, ñeent la. Fal ula niyatu, ba ca njëkk mooy yéene, ala ma yusra'u, ci li nga xam ne moom la yoon tëral. Su ma tawaafu lil ifaada, mooy wër kaaba gi rek, mooy arma wër kaaba gi. Udut thaniyatan laha, nanga ko lim mu doon ñaareelu farata bi, bi xayri fanadin, ci lu dul nar. Kon daal ci lu amul benn werante rek, ñaareelu farata aj Màkka mooy wër kaaba gi, mooy tawaaf. Wa saxyuna bayna safa wal marwa thalithatul mahdudi duna mirya. Ñetteelu farata aj mooy wa saxyuna bayna safa, wa saxyuna suub dox, bayna safa wal marwa, diggante safa ak marwa. Am na doj wu ñuy wooye safa ak doj wu ñuy wooye marwa. Entre ñaari pierre yooyu nag danga faa war a dox boo demee Màkka. Loolu ci farata yi la bokk. Bee mooy deuxième bi, bee di troisième bi. Su mal wuquufu li yasma bi arafa, am na fu ñuy wax arafaat. Arafaat tamit danga fay taxaw, taxaw gi nga fay taxaw loolu farata la. Loolu mooy ñeenteelu farata bi. Kun za maarifa, nekkal di boroom xam. Kon daal aj Màkka moom da ngay yéene dem diggante Safa ak Marwa, daal di taxaw arafa ak tawaaf ma nga ñeent yooyu moo ci farata. Sunanuhu baa un, ay sunnaam nag 10 la. Ataamu waxadaa min baadi yaa in taxtulaa fawqar suda, mooy lim la waxoon léegi ci xayoon rek. Baa un, baa égal 10. Ataamu waxadaa mooy dafa ñëw rek doon loo xam ne benn dañ koo neenal, amut benn kii fii. Min baadi yaa in, maanaam li mu bëgg wax rek mooy amut tomb ci kaw, waaye ci suuf dañ ko tomb, muy baa goo xam ne nag dafa dikk après yaa, baa goo xam ne dafa nekk dañ koo tomb taxtu laa fawqar suda, maanaam kon ci suuf lañ tomb tomb bi, waaye kenn tomb ko ci kaw. Donc kon les actes traditionnels bu pèlerinage 12 la. Fa arbaun minha la dal ihraami, 12 yooyu nag daf koo def ñetti xaaj. Am na ñeent yoo xam ne yaa ngi koy def booy tàmbalee aj Màkka ci ihram bi. Moo tax mu ne fa arbaun minha, ñeent ci 12 yooyu la dal ihraam yi, maa yaa ngi koy defee ca commencement ba, ca armal ba. Yafaaluha man xajja, yafaaluha da koy def man xajja, kuy aj Màkka, bi ixtiraam yi, fa muy armale. Ñeent yooyu nag mooy xuslun, sangu, bi ihraamin, ci bi muy commencé armal. Yakunu muttasil, sangu googu day doon loo xam ne day jokkoog tajarrudun ak rafle, anil maxiiti, ci lu ñaw, fantasil, toppal ndigal. Maanaam acte traditionnel bi njëkk mooy sangu, bi ci topp mooy nga sol loo xam ne amut wëñ, mooy luñ ñawut rek, mooy teraxlaayu googu ñuy def rek. Su boobaa li ngay def mooy illaa bi lubsi isaaratin warida, mooy da ngay sol làmbaay ak lu mel ne kaala. Moo tax ñaari kii lañ koy def. Mislahuma, naka noonu kéem ñoom ñaar tamit, naalaani, ñaari carax, maanaam doo sol dalli der, ay carax ngay sol. Raafiq man hada, na nga ànd ak kuy jub. Kon loolu yooyu mooy sunna yi, ñeent sunna yi njëkk nga xam ne yaa ngi koy def bi ngay commencé armal. Ñeenteel bi, rabiatul arbai, ñeenteel bi, indal aw fi, ca imaamul aw fi, radiya anhu, Yàlla na ko gërëm, Man ki nga xam ne anaara jaw fii moo leeral sama xol, Yàlla mi leeral sama xol, Yàlla na gërëm imaamul Awfi. Ñeenteel boobu nag la bëgg a wax ne la mooy talbiyatun, mooy li ngay wax labbayk, labbayk googu ngay wax labbayk, labbayk allahumma labbayk, nangam nangam, innal hamda wa waa ma ngoog. Labbayk googu ci sunna yi la bokk. Nga xam ne lab talbiyatun labbayka wu jaalibatun lil ajri, nga xam ne day maye ab yool fi sunnatil mushafaa, ci sunnas ka ñuy ràmmloo ko al mabarri ku baax ka mooy yonent bi kon sallallahu alayhi wa sallam. Kon labbayka googu tamit ci sunna yi la. Alayhi afdalu salaati wassalaam, Yàlla na ko Yàlla defal xéewal ak mucc, fi alihi wa sahbihi, defal ko waa këram, defal koy saxaabam alxurril kiram, mooy sang yu baax yooyu. Kon loolu mooy labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wa ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Loolu la bu jublu ci talbiya boobu mu doon wax léegi. Kon ñeent yooyu yaa ngi koy defee ci njàlbéen bi. Léegi nag boo demee bay tawaaf, kon dafa mel ne ñeenti farata yi, farata bu ci nekk dafa am ñeenti sunna. Kon bi ngay commencé foofu am na ñeenti sunna yoo def. Léegi boo demee bay tawaaf tamit di nga defaat ñeenti sunna. Wali tawaafi arbaun minha tuad, yooyu nag moo tax mu ne wali tawaafi ñeel na tawaaf arbaun ñeenti sunna yoo xam ne tuad dañ koy lim, wala boog wali tawaafi arbaun minha am na ñeent yoo xam ne dañ koy lim mu bokk ci sunna yi. Yooyu nag mooy masyun dox dox, wa xublatul bi fammin ak fóon doju ma ngoog. Ok, danga koy fóon aw biyadin wala nga raay ko. Bu fekkee jàppandi na nga fóon ko, bu fekkee jàppandiwut nga jël sa loxo teg ca. Kon ak loolu ci acte traditionnel la, mooy booy dem nag da ngay dox dox boobu, maanaam marché ak pied, loolu tamit ci sunna yi la bokk. Ramro rijaali mooy ñukku góor ñi, maanaam góor buy def loolu, buy dox boobu day xaw a mel ne kuy ñukk. Ñukk mooy diggante daw ak dox rek, nga xam ne day doon waaxu wu gaaw a gaaw rek. Ma ngoog fi salaasil ula ci ñett yu njëkk yooyu. Summa du'a u ak ñaan gi ngay def fi tawaafi, booy wër kaaba gi di wër, ñaan googu ngay def ci sunna yi la bokk. Moom tamit yenn jël yi dana feeñ bokk ca sunna ya. Wa arbaun li saayi qublatul xajar, wa arbaun ñeent yi li saayi mi ngi amee ci booy dox diggante Safa ak Marwa, lu mel ne xublatul xajar mooy fóon doj wi. Isa minal masjidi li safa zahar mooy soo jugee ci jumaa ji li safa jëm ca safa, foofu nga koy defee diggante boobu, foofu nga war a defee xublatul xajar, foofu nga war a defee fóon doj wi. Loolu tamit ci sunna yi la bokk. Saaniyatul arba'i mooy ñaareel bi ci sunna yooyu mu la wax, mooy indal xudwati fa kañuy roy muy yonent bi. Kon ñaareelu sunna bi mooy suuduhu bayna safa wal marwa, maanaam dox diggante safa ak marwa ci farata yi la bokk, waaye nag yéeg ci kaw doj wi la wax. Yéeg ci kaw doj wi am na ñu koy def, loolu tamit boo ko defee def nga sunna. Wa suratu rijaali fi batnil masil, am na ci Màkk fu ñuy tuddee batnu masil. Batnu masil benn xur la. Xur woowu nag góor ñi buñ fa eggee dañoo war a gaaw ci li ñuy def, gaawal seenu dox. Gaaw googu ñuy gaaw sunna su ci sunna yi la bokk. Saalisatul arbaa'i ñetteel bi, ñetteelu ñeenti sunna yooyu fii xawli nabil ci waxi boroom xam-xam ba nga xam ne mooy boroom xel ma di imaamul Awfi boobu, loolu mooy nekk ñetteel bi. Kon ñetteel bi mooy loolu ñu la wax, mooy boo eggee batni masil waaxu gaaw gi ngay gaaw. Summa tarabiatuha, mu ne ñeenteel bi nag duuna fanat du'aauhu fawqahuma bi xayri xadd. Kon ñeenteelu sunna ci aj Màkka mooy soo eggee diggante Safa ak Marwa ba yéeg ci kaw noonu nga ñaan sa soxla, ñaan googu ngay ñaan foofu tamit ci sunna yi la bokk. Loolu mooy li aju woon ci farata yooyu ak sunna yi. Léegi nag fii mu daal di lay delloo ci lam la doon jàngal ci jàpp, ci loo xam ne yonente bi moo ko wax, mu ne ruwiya an xayril baraya anna man ba'da taharati yaqulu fil alan. Maanaam boo laabee ba noppi, te laab waxoon nañ ci ñett yi nga ko mën a defee, mooy da ngay jàpp wala nga sangu wala nga tiim. Léegi nag yooyu boo ko defee ba noppi, na nga xam ne kon ruwiya an xayril baraya, jëlee nañ ci ngën gi mindeef. Xayril baraya mooy ngën gi mindeef. Xayrul baraya mu ne anna man ki nga xam ne ba'da tahaara ginnaaw bi mu laabee ba noppi, yaqulu dafa wax fil alan ci kaw, lu muy wax ashhadu li aaxiri ba ca mujj ga. Mooy boo jàppee ba noppi wala nga sangu ba noppi wala nga tiim ba noppi, loolu ngay wax ashhadu an laa ilaha illallah Anna Muhammad, ashhadu anna Muhammad rasul nangam. Loolu ngay wax noonu. Yonent bi nee na ku ko wax ba pare, tuftaxu, dañ koy ubbil, isan foofee, abwaaba jannatin, ji bunti àjjana yi, lëxoo moom mi laab-laab gi, li yan fisa, ngir mu dugg ca. Kon boo jàppee ba noppi wax baat yooyu rek, sunu borom daf lay ubbil bunti àjjana yi ngir nga dugg. Bi yonent bi waxee loolu nag, boroom xam-xam yi ñoom wuute nañ min ayyihinna shaa yadxulu, walakin xulfuhum fi zamanil fathin jali. Nga xam ne yonent bi nee na dañ lay ubbil bunt yi, buñ ubbee bunt yi, min ayyihinna shaa yadxulu, bunt bu ko ci neex mu dugg. Bunti àjjana yi juróom-ñett yépp lañ koy ubbil, fu ko ci neex na dugg. Waaye sëñ bi nee na nag, walakin, waaye nag, xulfuhum, seenu wuute, ci zamanil fatxi, ci jamono ji koy ubbi moom, injala, feeñ na ci boroom xam-xam yi. Maanaam boroom xam-xam yi wuute nañ ci ne ndax nit ki bu jàppee wala bu sangoo wala bu tiimee ba wax loolu ba pare rek dañuy ubbi bunt yépp, wala dañuy xaar ba ëllëg yow xiyaam ñu soog ko ubbil. Am na ñu ne déedéet, bu ko waxee rek ubbi nañ. Am ñu ne déedéet, ëllëg lañ ko koy ubbil. Donc loolu ay wuute la yoo xam ne dafa dox ci diggante boroom xam-xam yi. Kon loolu mooy lu aju foofu. Sëñ bi nag mu ne, mu tëjee ko bay dina shakara rabbahul ilaahu Ahmadu walaysa yanhu adan aw kamadu. Loolu ay waxi boppam la. Shakara rabbahu, sant na boroomam, al ilaahu, buur bi. Kan moo ko def? Ahmadu. Kon Ahmadu shakara rabbahul ilaahu, Ahmadu mi ngi sant boroomam bi nga xam ne mooy Yàlla. Ahmadu moom it nee na walay sa yan xuuxu adan aw kamadu, du ko jege mukk, walay sa yan xuuxu, du ko jege mukk, asan, jenn lor, aw kamadun, wala njàqare. Amul lenn lu ko xam ne dana ko jege moom Ahmadu mi bind téere bi. Shakara rabbuhu ala al mushaffa'i, shakara rabbuhu, sant na boroomam, ala al mushaffa'i, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alayhi xayru salawaatil anfa'i, Yàlla na Yàlla def ci moom xéewal yi nga xam ne mooy yi ëpp njariñ. Kon moom daal sant na Yàlla ci yonent bi. Lan la sante Yàlla tamit? Mooy minhu ishtaral baaxi mabia ma kasat. Minhu, ci moom yonent bi, ishtara, la jëndee, al baaxi, Yàlla mi fiy des, mabia ma kasat, la ma doon jaay te pertu ma ci. Walaysa yanxuuhu shaqaa'u, walaysa yanxuuhu, te du ko jege mukk, shaqaa'un, ku texee di, aw xasad, wala ku iñaan. Ahmadu moom it nee na mi ngi sant Yàlla ci yonent bi, xéewal gi mu ko defal ci yonent bi, ndax ci yonent bi kat ci la sunu borom jaaree ba moom Sëñ Tuubaa lim doon jaayanteeg boromam lépp dara lambu ca, lépp la sunu borom jënd. Te moom Sëñ Tuubaa moomu, Ahmadu moomu, na xam ne ku nar a texee di mooy ku jëm sa war a ëllëg doo ko jege, ku sab xol baaxul mooy ku iñaan tamit doo ko jege mukk. Loolu tamit da ciy sant Yàlla. Asalaamaaleykum. Kon foofu la kuur yiñ jotoon a jàng, kon foofu la yam. Julli léegi mu jot wala des na? Des na. Ok, voilà. Léegi kon mën nañoo daal di dugg ci li ñu waroon a jël tey. Buñ jullee ba noppi soog a dem ci deuxième partie bi. Kon loolu xeetu révision la woon ci liñ jàngoon ñaari cours yi weesu, nga xam ne lépp dafa jëm ci ay farataak ay sunna rek. Farataak ay sunna mooy farataak sunna ci juróomi ponk lislaam yi. Léegi nag kon benn mën nga ne rek kon deuxième partie bi moom daanaka benn leçon moo ci des, mooy jéem a xam ni ñuy fayee julli. Su ko defee suñ noppee nag, bala ñoo dem ci troisième partie bi, ñu jéem cee def benn test incha Allah, sooga jàll.
Waaw. Waaw, du nekk ci ay mètre carré, waaye dañ naan la rek comme par exemple ñu ne la soo bayee, bay moom boo ko defee ba noppi rek, jàppal ne mbay mi moom azaka war na ci. Léegi nag li nga ciy génnee xëy na loolu la ñuy xool. Par exemple bu fekkente ne da ngaa bay ba noppi, ñu ne li nga bay nii kat da nga koy def, da nga koy xaaj, da nga koy séddale daal 10 parties. Léegi 10 parties yi nag soo ko defee nga jël benn bi moom ngay jox asaka, yaa moom neuf yi. Maanaam su fekkente ne bii day mbay moo xam ne xëy na mbayum nawet la daal. Bu fekkee mbayum noor nag nga xam ne yaa ci def say effort, su boobaa kon boo jëlee kii boobu, boo jëlee partie boobu nga xam ne danga koy xaaj 10 xaaj, maanaam 10 parties, benn benn ba nga waroon a joxe, benn boobu da nga koy xaajaat ci digg bi. Su après nga daal di jël moitié boobu moom ngay joxe asaka, parce que boobu yaa ci def say effort. Bu dee bële nag suñu borom moo ko meññ, moo ko kiyal, wala boo ko taw bi moo ko kii wax moo. Voilà. Bismillah. Kon ñu dugg ci beneen bi ci topp mooy rattrapage, maanaam ni nga xam ne noonu ngay fayee julli rek la bëgg a wax. Mu commencé ci faslun fi kayfiyati xadaa ma faata xalfa imaamin. Mooy faslun mooy buntu bi nga xam ne, chapitre bi nga xam ne dafa jëm ci fii kayfiyati xadaa ma faata, ci fay li la faat xalfa imaamin, ginnaaw imaam, mooy ginnaaw bi nga xamee ne imaam raw na la ci julli gi. Bu imaam sëlmalee nga war a jóge yow eggale sa julli, su boobaa noo koy defee. Léegi fii loolu la sëñ bi jàngale. Lu jiitu mu lay wax nooy fayee julli tamit, dalay wax waxtu wu ne fam commencé ak fam yem, lan moo ci moxtaar mi ak lan moo ci daruri. Maanaam waxtu dafa am moxtaar am daruri. Moxtaar mooy temps bi nga xam ne boo ci jullee sa julli, maanaam mooy temps bi ñu privilégié, temps bi ñu taamu ci nga julli. Daruri yow mooy soo amee ngànt nag, marge ba nga xam ne ba tey rek mën nga cee jàpp julli pour julli. Mu ne aw jib alal maamuumi an yaqdiya ma xad faatahu xalfa imaamin xuddima. Aw jib waralal alal maamuum ci kuñ jiite an yaqdiya ma xad faatahu, mu fay la mu paase, la mu manqué, la ko raw, xalfa imaamin, ginnaaw imaam mi nga xam ne xuddima moom lañ jiital. Kon waxal ki nga xam ne day roy imaam ne ko war na ci moom mu fay ginnaaw bu imaam sëlmalee, su fekkente ni bi dafa manqué ay rakka, dafa tardé ay rakka ci julli gi. Waxtu wane nag mu indi la nuñ koy fayee. Waxtu yi ba ca jëkk mooy jullik suba. Moo tax mu ne as-subhu waxtuha la dal axbaari min saadiqil fajri ilal isfaari. Day leeral waxtu julli suba kañ la commencé ak kañ la yem. As-subhu suba, jullik suba, waxtuha waxtoom la dal axbaari ca boroom xam-xam ya, ñoom de nee nañ waxtu suba min saadiqil fajri mi ngi commencé ci dëgg dëgg bu fajar jotee, fajar dëgg rek, ilal isfaar yi ba muy leer. Kon waxtu suba moom, waxtu suba bu ñu ko waxee mooy li commencé ci fajar gi, maanaam bu fajar jotee rek, bu fajar jotee rek kon yaa ngi dugg ci waxtu suba. Kañ la yam nag? Boo demee ba mu commencé leer, ba nga xam ne di nga xàmmee loo gis, di nga ko xàmmee, nga xam ne mi ngi commencé leer, su boobaa kon foofu la waxtu wi yem. Kon selon boroom xam-xam yi ñoom noonu la ñu tënkee ne julli waxtu suba, waxtu julli suba foofu lay nekk rek, mooy aurore bi bu jot, bu kiyee rek, bu fajar gi jotee rek, bu fajar jotee rek ba keroog muy leer. Kon su boobaa Loolu mooy waxtu suba. Waxtu suba nag, fa in yafutka rakaatun minha fa xum bi xayri takbirin isan wa ji bi um. Léegi nag bu fekkee ñun pour xam waxtu moom léegi yomb na ci ñun, daanaka jàkka yi am nañuy micro, am ngay montre, am ngay application nangam, léegi metteetu. Da ngay xam ne tamit moom ba muy bind lii booba pour xam waxtu day jafe, waaw ci jant bi ngay natt, ci takk ndeer yi ci ngay natt yu mel noonu. Bu ñoom xarañ googu lañ amoon. Léegi nag mu ne jullik suba, fa in yafut ka bu la ci rawee rakaatun benn rakka minha ci julli ga, bu imaam sëlmalee fa xum na nga jug. Kon su boobaa fa in yafut ka rakaatun minha fa xum, su la ci benn rakka rawee bu imaam sëlmalee fa xum na nga jug. Maanaam bu imaam sëlmalee rek yow waroo sëlmal, da ngay jóg taxaw. Waaye boo jugee nag bi xayri takbiirin, ci lu dul ngay wax allahu akbar, doo kàbbar. Kon bu imaam sëlmalee rek jugal taxaw. Soo jugee taxaw nooy def? Tari fatiha. Du jar ngay jóg naan allahu akbar bu ko ci wax, bi xayri takbiirin. Kon jullik suba moom ñaar rakka rek la, benn rakka kese moo la ci mën a raw. Bu la ci ñaar rakka rawee bokkoo ci jullik, kon benn rakka rek moo la ci mën a raw. Benn rakka boobu nag bu la ci rawee toogal ànd ak imaam. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne sax bu imaam toogee ñoom dañuy jóg bëgg a déedéet, waaye da ngay toog ànd ak imaam ba imaam pare. Imaam moom boo toppee ci moom lu mu def rek def ko, su paree nag yow nga soog a seet nooy lijjantee li la raw, noo koy lijjantee. Léegi nag soo ànd ak imaam nga xam ne yow ñëw nga ko fekk imaam rawee na la benn rakka, benn rakka nga am ci julli gi, bu imaam ne asalaamaaleykum jugal taxaw. Waaye boo jugee taxaw bul wax allahu akbar. Lan ngay def mooy isan wajji bi um, mu ne isan foofu wajji la nga indi bi um ca nday ja, mooy fatiha, bi ummi kitaabi rabbika, ci ndeyi téere sunu borom wala sa borom, mooy ci ndeyi alxuraan. Mooy kon rek bul kàbbar waaye jugal taxaw daal di jàng fatiha wa suuratin teg ci aw saar, maa jëhërin te nga béral ko wax ko ci kaw. Rakka yi moom ni nga ko manqué rek noonu nga koy faye. Comme julli suba danga ko bi nga koy manqué dañ ko war a béral, dañ ko war a wax ci kaw. Kon bu la ci benn rakka rawee, bu imaam sëlmalee jugal taxaw, bul wax allahu akbar, jàngal fatiha ak saar te nga wax ko ci kaw. Ci la ñëw wala tax nut bul xunóot, bul xunóot, wala tax nut bul xunóot isa ma waqaa, ndem loolu xew na. Maanaam bu fekkee yaa ngi ci circonstance boobu, ndax ca rakka bu mujj ba nga ànd ak imaam boobu mooy rakka bu mujj imaam, waaye yow mooy sa benn rakka. Foofa imaam kii na fa, imaam xunóot na fa, àndoon nga fa ak moom. Kon yow boo ñëwaatee ci deuxième bi du jox du soxla nga koy def. Kon bu imaam sëlmalee rek jugal taxaw te bul wax allahu akbar, jàngal fatiha ko saar, bul xunóot. Noonu rek la ñuy fayee jullit suba mu jeex. Mu des tisbaar. Wa min zawali shams, mu ne bu jant bi yëkkatikoo. Kon wa waxtu zuhri min zawali shams la bëgg wax rek. Wa waxtu zuhri, waxtu tisbaar, zuhru mooy tisbaar wala mooy njolloor rek, diggante bu jant bi demee bay tàng dëgg ay 13 heures jëm yooyu, loolu mooy zawal. Kon wa waxtu zuhri, waxtu tisbaar mi ngi tàmbalee ci min zawali shamsi, bu jant bi demee ba taxaw ba yëkkatiku nekk ci digg asamaan si, li aaxiril xaamati, ba ca mujjug taxawaay bi. Mujjug taxawaay gi mooy boo demee rek ba lu ne tolloog takk ndeeram, nga xam ne yow soo taxawee nii sa takk ndeer nekk ci sa kanam, boo ko mesuré woon mook sa jëmm daanaka ñooy tolloo. Boo àggee foofu rek jàppal ne heure boobu mooy waxtu fajar, mooy muxtaar bi, waxtu tisbaar, waaw tisbaar, autant pour moi, loolu mooy waxtu tisbaar, duuna nukrin, ci lu dul ak weddi. Léegi nag waxtu tisbaar kon lool la, mooy rek soo demee ba heure boobu jot, mooy bu ñu demee ba ay 13 heures jot yooyu, nga xam ne day dem ba ay takkusaan di bëgg a jot, 16 heures et quelque, diggante boobu mooy muxtaar bi, maanaam mooy waxtu wi nga xam ne mooy waxtu wi gën. Waxtu wi nga xam ne mooy waxtu ñàkk pexe wi nag moom moo ànd ak tisbaar ba heure yii rek ba timis di bëgg a jot. Léegi tisbaar nag la lay wax noo koy fayee. Fa in yafutka, bu la ci rawee.
Rakaatun benn rakka minha ci julli tisbaar, bu imaam sëlmalee na nga def faxum, na nga jóg taxaw. Benn rakka fu mu la rawee ci julli, soo jugee taxaw na la ngay, maanaam réaction bi nga njëkk am mooy na nga xam ne doo kàbbar. Loolu da nga koy takk rek. Fu la benn rakka rawee soo jugee doo kàbbar. Ñaari rakka fu mu la rawee soo jugee da ngay kàbbar. Maanaam boog wala boog ñaari rakka foo ko amee ci julli da ngaa war a toog. Léegi yow da ngay calculer yow say rakka rek, foo amee ñaari rakka rek da ngay toog ci julli. Léegi kon mu ne la fa in yafutka rakaatun minha faqum, bu la ci benn rakka rawee bu imaam salmalee na nga jóg taxaw bi xayri takbirin te doo kàbbar, wa ji bi xayri ummin, comme la waxoon fee rek, mooy na nga indi ngën gi nday ji, mooy na nga jàng faatiha. Kon bu imaam salmalee jugal taxaw, boo taxawee bul kàbbar waaye jàngal faatiha wa suuratin ak aw saar. Nan nga koy jàngee? Ran danga koy yàllu voix basse, ndax tisbaar la moo tax. Kon nanga ko yàllu. Boo paree nag wa baadaha, ginnaaw loolu nag boo paree ijlis toogal, wal tatashahad nga taaya, wal tusallim nga sëlmal, tanfusi di nga wéy. Kon benn rakk rek moo la ci raw. Bu imaam sëlmalee jugal taxaw, boo taxawee bul kàbbar, jàngal faatiha, teg ci saar, daal di eggal sa julli, daal di toog taaya sëlmal ba jeex. Boobu yomb na. Waaye nag waxee suma yafutka wala boog waxee suma minha yafutka rakaataan, waxee suma yafutka minha bu la ci rawee rakaataan ñaar rakka ci julli tisbaar, bu imaam sëlmalee lan ngay def mooy fa xum na nga jóg taxaw. Waaye boo taxawee nag na nga boobaa da ngay wax allahu akbar, yaa ngi ci ñaar yaa. Kon boo taxawee rek neel allahu akbar. Boo waxee allahu akbar ba pare nag wartulu na nga tari umma zil xisaani, nday aji rafet ja, mooy fatiha rek, na nga jàng fatiha. Kon boo jàngee fatiha wa suuratin teg ci aw saar sirran te nga yàllu ko. Léegi nag yaa ngi ci ñaar rakka nga def. Kon yow am nga ñaari rakka wala boog ñaari rakka moo la raw julli, waaw, moo ci julli tisbaar ñaari rakka moo la raw. Kon ñaata rakka moo la dese? Ñaari rakka. Loolu mooy tax kon su boobaa boo jàngee faatiha ak saar ba pare, léegi nag wala tajlis doo toog isan foofee, bal li am mooy ji na nga indi bi rabiatiha ci ñeenteel ba li tan fusa ngir nga wéy. Maanaam kon li mu bëgg a wax mooy waaw, bu imaam sëlmalee ba nga jóg taxaw, boo jugee taxaw da ngay wax allahu akbar, daal di jàng faatiha ak saar. Léegi nag après daal di dem rukon sujjóot yu mel noonu. Waaye boo paree nag jàppal ne yaa ngi dem ci ñetteelu rakka bi, te ñetteelu rakka foofu amut toog. Loolu moo tax mu ne la wala tajlis, bul toog, waaye li ngay def mooy indil quatrième rakka bi pour sa julli gi jeex. Kon su boobaa noonu nga koy defee. Bu la ci ñaar rakka rawee kon noonu nga koy fayee. Donc kon benn rakka bu la ci rawee compliqué wut, ñaar rakka bu la ci rawee compliqué wut. Mu des ñetteel bi. Waxay suma faatat bu la rawee salaasu rakaat, ñetti rakka, minha ci julli ga, faxum jugal taxaw bi xayri takbiirin ci lu dul kàbbar. Kon da ngay seetlu ne julli gu li la ci raw bu nekkee impair rek boo jugee doo kàbbar, su dee pair ngay kàbbar. Kon lool nga ci seetlu. Kon waxee suma faatat salaasu rakaat, bu la ci ñetti rakka rawee minha ci julli gi, faxum na nga jóg taxaw bi xayri takbiirin ci lu dul kàbbar, wa aat te nga indi fatiha wa suuratan ak saar sirran te nga yalu ko, te um mu daldi mat, wal tajlisan nga toog, laa tashahudin nga taaya, waxum te nga jugaat, waji te nga indi bi rakaatin ak beneen rakka bi ummi zikri ci fatiha wa suuratin ak saar bila julusin ci lu dul ngay toog, yajri goo xam ne dina daw. Maanaam li mu bëgg a wax mooy rek julli gi moom ñetti rakka moo la ci raw. Kon yow benn rakka rek nga ànd ak imam. Su imam sëlmalee da ngay daal di jóg taxaw, waaye boo jugee taxaw doo kàbbar, da ngay daal di jàng fatiha teg ci aw saar. Léegi nag su boobaa boo jàngee fatiha ak saar ba pare ba rukon ba sujjóot, après da ngaa war a toog. Lu tax ngay toog?
Yaa ngi ci ñaareelu rakka, yaa ngi ci ñaareelu rakka, daal di toog, daal di taaya. Soo jugaatee tamit da ngay daal di jàngaat Fatiha ak saar, parce que yow la nga manqué woon rek loolu ngay indiwaat. Da ngay jàngaat Fatiha ak saar. Léegi boo jàngee Fatiha ak saar, rukon, sujjóot, waaye su boobaa nag doo toog parce que yaa ngi ci ñetteelu rakka, te ñetteelu rakka amul toog. Léegi summa bi rakaatin, nga daal di indiwaat beneen rakka boo xam ne Fatiha bi ummin faxat kese, mooy Fatiha kese nga ciy jàng. Kon dangay gis ne ñaari rakka yi ci digg bi rek ci ngay jàng Fatiha ak saar. Rakka bu njëkk bi ak imaam a ko ànd, dernier rakka bi yow kese la, foofu Fatiha kese ngay jàng. Kon mu daal ne kon tati nga indi kon Fatiha kese mu sirrante nga yaru ko. Soo ko defee fal xadaau anka saqat, kon saqata anka fa xadaa ma soo ko defee rek kon sa jaan wàcc na, sa fay mat na sëkk. Kon loolu mooy ñett bu la ci ñetti rakka rawee. Léegi nag benn affaire ngay jàpp fii: julli tisbaar niñ koy fayee noonu la ñuy fayee tàkkusaan. Kon noonu la ñuy fayee tàkkusaan. Kon yow tàkkusaan fii li la ci ñor, li nga ci war a xam rek mooy kañ lay commencer ak kañ lay jeex, waaye nuñ koy fayee moom jërut xam, ndax jàmm ñoo ko bokk, ndax jàng nga bee ba noppi. Naka noonu tamit gee, ni ñuy fayee tisbaar di ko fayee tàkkusaan noonu lañ koy fayee, waaye am na différence. Différence bi mooy yalu bi ak béral bi. Gee da ngay wax ci kaw. Kon fi ñu la waxoon fii na nga ko yalu rek, boo demee fële koy wax ci kaw. Boo jàppee lool rek kon mu simple. Kon ya daanaka da ngay jàpp ne rek boo xamee bu dee julli suba mettiwut moom benn rakk kese moo la ci mën a raw. Kon tisbaar ngay jàpp rek, boo jàppee tisbaar rek di nga jàpp yi ci des ak timis. Kon ngay jàppaat, te timis tamit lañ waxoon fee rek daanaka mooy ñëwaat. Boo xasee man benn bi rek li ci des du yomb, du jafe. Waaw, ok. Kon wa min tamaamil qaamatil ula ila waxti siraarin waxta asrin jala. Kon wa waxtu asrina, ASR mooy tàkkusaan. Waxtu tàkkusaan mi ngi commencé ci min tamaamil qaamatil ula, mooy ci taxawaay bu njëkk fi ñu la waxoon ne fa la tisbaar yam, foofu la tàkkusaan commencé. Kañ la jeex? Ila waxti siraari, bu ñu demee ba maanaam asamaan si xaw a jaune. Isfiraar mooy couleur jaune. Kon bu ñu demee ba timis di bëgg a jot, nga xam ne foofu day mel ni asamaan si day mel ne lu jaune, diggante boobu foofu la waxtu tàkkusaan yem. Kon fi tisbaar yem foofu la tàkkusaan commencé. Tàkkusaan nag day dem ba timis di bëgg a jot. Man nga ne waxtu yi nii rek boo xoolee mooy fi la waxtu tàkkusaan yem. Bu jant bi xonqee dikk foofu rek mooy waxtu tàkkusaan, foofu la yem. Mu ne nag wala asru fil qadaa misla zuhri, wala asru tàkkusaan misla zuhri comme tisbaar la mel fil qadaa yi ci niñ koy fayee. Xarfan bi xarfin, mooy xarfan bi xarfin bu ko arab waxee rek mooy kiif kiif rek, amul wuute. Inda kulli xibrin, ca boroom xam-xam yépp. Kon selon tous les érudits, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne tisbaar ak tàkkusaan ñoo bokk nuñ leen di fayee, littéralement comme celle de la prière de kii, ñoom ñoo bokk la ñoom ñaar, amul différence. Kon bi nga war a xamaat rek mooy waxtu timis. Voilà. Kon timis moom ñaari rakka moo la ciy raw gën gaa bari, wala ci ñetti rakka rawee bokkutoo ci julli gi. Wa min ghurubi shamsi waxtul maghribi ila maghribi shafaqil muhadabi. Wa waxtul maghrib, waxtu timis mi ngi commencé ci min ghurubi shamsi, bu jant bi sowee. Kon bu jant bi sowee rek timis commencé na. Kañ lay jeex? Ila maghribi shafaqi, ba ca fàdduk liñ naan shafax. Fàdduk shafax mooy bu demee ba commencé lëndëm rek, bu demee ba commencé lëndëm. Kon julli timis mooy rek mooy mi ngi commencé ci rek pendant coucher du soleil bu amee rek, foofu mooy kii bi, jusqu'à disparition totale des derniers kii rek. Ni ñu koy waxee, bu ñu demee ba léegi nag li xawoon a leer lépp jeex na tàkk ba mu commencé lëndëm. Kon timis moo ci gën a gàtt. Waaw, bu commencé ñuul rek timis daanaka une heure de temps yi moom bu kiyee rek daanaka waxtu yi kii na, jeex na. Kon timis mooy li gën a gàttale Muxtaar, moom waxtoom mooy waxtoom bi gën a gàtt ci julli yi. Léegi timis nag, fa in yafut ka rakaatun minha, bu la ci ab rakka rawee, fa xum mukabbiran. Kon fii am nañ beneen information ci timis bu bokkut ak lañ jàppoon, ndax dane la fa in yafut ka, bu la ci rawee, rakaatun benn rakka, min ha ci timis, fa xum jugal, mukabbiran nga kàbbar. Yi ci des yépp daf la doon wax naan doo kàbbar. Bu dee timis nag, kon boo jugee da ngay wax allahu akbar ci kaw. Léegi nag wajhar bi suuratin wa um, nga daal di nag jàng fatiha ak saar jahran, da nga koy beral nag, mooy wajhar te nga beral bi suuratin wa um, maanaam fatiha ak saar. Wa um kitaabi rabbika, mooy nday téereb sa borom bi, alkarim bu tedd bi, al akrami ki gën a tedd. Tafuz, mu ne kon di nga wéy, di nga wala di nga mucc wala di nga am bi ajri rabbika, ci yoolub sa borom, al mukarrami ku ñu teral ki. Loolu ay day wax ne rek téere Yàlla bi soo ko day jàng, sunu borom dina la defal ay teraanga. Kon li mu bëgg a wax mooy rek bu la ci benn rakk rawee, boo jugee, bu imam sëlmale, da ngay jóg taxaw daal di wax allahu akbar, daal di jàng faatiha ak saar. Waxay suma minha yafut ka rakaataan, julli timis bu la ci ñaari rakka rawee, kon fa bi siwa takbiiri, da ngay jóg bi siwa takbiiri, ci lu dul ngay kàbbar. Kon fa xum bi sawa takbiiri, jógal taxaw te doo kàbbar. Kon ngay gis ni timis moom inverse bi la: bu la ci benn rakka rawee ci ngay kàbbar daal di jàng faatiha ak saar. Bu la ci ñaar rakka rawee, boo jugee, boo taxawee doo kàbbar. Moo tax kon da ngay mën daal ne jugal rek yow taxaw, bilaa takbiirin, ci lu dul ngay kàbbar, bilaa tawaan, ci lu dul nga ji ngay waa nga koy waaj leen bëri rek jóg taxaw ma ngoog ci lu dul kàbbar. Léegi soo jugee taxaw nag, lan ngay def? Wal taqra il fatiha al muazzama zarf al ulumi wal mun al mukarrama. Wal taqra, na nga jàng al fatiha al muazzama, fatiha mi nga xam ne dañ koo màggal, moom mi nga xam ne mooy nday xam-xam yépp rek, zarf al ulumi wal muna ak xéewali, al mukarrama ki ñu teral. Maanaam day tagg fatiha foofu. Kon na nga jàng fatiha wa suuratan ak aw saar, bil jahri te nga béral ko, wal tashahud wa tashahud te nga taaya, wa ji te nga indi bi misli daa, comme rakka bee ñu la waxoon, wa sallim te nga sëlmal, taxmadi dees na la sant. Kon li mu bëgg a wax mooy rek bu dee julli timis la, bu fekkee benn rakka moo la ci raw, bu imaam sëlmalee da ngay jóg taxaw. Boo jugee nag da ngay kàbbar, jàng faatiha, jàng aw saar, boobu yomb na. Bu dee ñaari rakka moo la ci raw, bu imaam sëlmalee jugal taxaw, waaye boo taxawee nag su boobaa doo kàbbar. Après nga jàng faatiha, jàng beneen saar kese. Léegi doo jàng, boo jàngee faatiha beneen saar. Léegi nag li ngay jàpp mooy comme li ma la waxoon léegi ak julli, foo amee ñaar rakk rek dangaa war a toog, dangaa war a toog quoi taaya. Julli foo fi amee ñaar rakk rek, yow xoole say nombre de rakk rek. Léegi boo xoolee kii moom, bu fekkee imaam daf laa rawee benn rakk, kon yow su boobaa dese na la ñaar. Waaye bu fekkente ni biir imaam daf laa rawee ñaar, waaw ma ngoog, voilà. Léegi nag bu fekkente ne bi daf laa rawee benn, amul problème, boobu moom yomb na, mooy rek wala boog bu fekkee dangaa ñëw fekk benn rakk moo des ci julli gi laa bëgg a wax, nga xam ne moom rawee na la ñaar, kon benn rakk boobu yomb naa fay. Waaye nag fi xëy na ñaar yi bu la rawee ñaari rakk nag, nga xam ne yow benn rakk nga am ak moom, su boobaa boobu moom la doon expliquer nii. Su boobaa bu imaam sëlmale, yow da ngay jóg taxaw, mais boo jógee taxaw doo kàbbar, da ngay daal di jàng faatiha, teg ci aw teg ci beneen saar, teg ci beneen saar. Léegi nag boo jàngee faatiha teg ci beneen saar, boo sujjooteeg yu mel noonu, su boobaa foofa da ngay daal di jóg, jógaat taxaw, defaat même rakka bu mel noonu. Loolu moo tax mu ne la wa ji bi misli daa, mooy na nga indi comme bu mel ne bi nga defoon, bu mel ne bi nga defoon moom ngay daal di indi. Soo ko defee ba pare nag daal di sëlmal, julli gi daal di mat. Leer na. Amal ishaa'u, mu ne julli gee, Fa maribu shafaxi mi ngi commencé ci fàdduk shafax googu ñu la waxoon, maanaam fi timis yem foofa la gee commencé. Mooy su demee ba commencé ba lépp lëndëm rek, timis gee commencé na. Moo tax mu ne fa maribu shafaxi awwaluha, foofu mooy ak njàlbeenam, xataan ci loo xam ne lu dog la, ñëpp dëppoo nañ ci, al mutafaxi ci liñ dëppoo. Kon foofu la commencé li sulusul awali ba ci ceer bu njëkk bi min zaakal maghrib ca fàddu googe muxtaaruha, loolu mooy Muxtaar mi nga xam ne yaxtaaruhu kulla labib, ñi am xel ñëpp, boroom xam-xam yëpp ñoom noonu lañ ko tànnee, noonu lañ ko choisir, ne loolu mooy waxtu gee. Kon li mu bëgg a wax mooy rek fi timis yam foofu la gee commencé, waaye gee fan la yam? As sulusul awwal. Sulusul awwal mooy boo jëloon guddi gi nga def ko ñetti partie, partie bu njëkk bi bu jeexee rek muxtaaru gee jeex na. Par exemple buñ nee julli gee mi ngi commencé par exemple 20 heures, wala boog nga ne ñi ngi julli gee 20 heures et quart. Léegi da ngay xool 20 heures et quart, wala boog ñu ne bu fekkee gee mi ngi commencé 20 heures et quart, nga ne fajar par exemple mi ngi commencé 5 heures et demi. Léegi diggante 20 heures et quart ba 5 heures et demi, loolu ngay def ñetti xaaj rek. Ñetti xaaj boo ko defee, xaaj bu njëkk bi rek su boobaa muxtaarum gee foofu la yem. Kon mën nga ne rek muxtaarum gee par exemple mi ngi yem ci ay 11 heures, 11 heures et demi, diggante 20 heures 15 googu ñu la wax ba 11 heures et demi, loolu mooy muxtaarum gee, Muxtaar bi. Su ko weesoo rek yaa ngi ci daruri. Donc loolu kon booy julli gee gi warta génn. Léeg-léeg nga da ngay dégg ñoo xam ne dañuy jàpp ne gee moom bu heure bu la neex julli ko ci guddi gi, déedéet, waaye dafa am, waaw, dañuy dem ba fajar, loolu la ñuy wax. Maanaam gee moom dafa am Muxtaar, Muxtaar bi mooy foofu. Soo sàgganee nag xaar ba daruri bi ñëw, mooy temps bi nga xam ne amoo pexe, parce que temps daruri ki ko war a utiliser mooy ki nga xam ne dafa am empêchement ci Muxtaar bi, mooy dafa feebar wala dafa nekk ci condition yoo xam ne mënta julli, wala da doon nelaw ba far kii bi raw ko, ngant daal, ngant. Donc kon nit ki ci Muxtaar la war a julli. Gee dafa am Muxtaar nag. Donc kon Muxtaar mi mooy foofu la yem, mooy boo xaajee guddi gi ñetti xaaj rek, xaaj bu njëkk bi bu jotee rek, bu jeexee rek, foofu la gee yem. Niñ koy fayee tamit liñ la waxoon fee rek daanaka moom ngay def, lu dul rek ci wuute yi. Wuute yi mooy fee da ngay yalu, bu dee gee nag moom da ngay béral wax ko ci kaw. Kon mu jàppee ko noonu, buñ jullee ba noppi yaakaar naa mën a dem ci deuxième partie bi incha allah. Ok, asalaamaaleykum. Kon yéen a ngi dégg. Kon ñoo ngi woon ci julli gee di niñ koy fayee, wax nañ ko daanaka. Léegi li ci am solo mooy fee buñ la waxee yalu rek da nga xam ne fii béral la, maanaam ci kaw nga koy wax. Kon waxtoom moom julli gee tamit mi ngi commencé fi waxtu timis yam. Bu timis jeexee rek gee dugg na. Gee nag kañ lay jeex? Mooy ci sulus bu njëkk bi, maanaam boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, xaaj bu njëkk bi rek bu jotee waxtu gee jeex na, moxtaar bi. Kon lu ci dolli ko rek ba fajar di jot, loolu ci daruriya bi lay bokk. Léegi waxtu gee nag niñ koy fayee wax nañ ko, waaye comme téere bi indi na ko nañ ko jàngale. Mu ne fa in yafut ka, bu la ci rawee rakaatun benn raka min ha ci julli gee, faxum na nga jóg taxaw, wala tukabbir doo kàbbar, amma na nga jublu zikrallaahi mooy alquran. Mooy kon na nga daldi rek jàng téere bi, ndayi téere bi mooy fatiha, na nga daal di jàng fatiha. Wa am te nga jàng tamit, te nga jublu nga jàng wa suuratun beneen saar. Fële daf la daan wax sirran, fii mu lay wax jaharan. Kon jaharan nga béral ko. Kon na nga bu imaam sëlmalee jugal taxaw jàng faatiha, boo taxawee tamit bul kàbbar, daal di jàng faatiha ak saar, nga jàng ko ci kaw. Ma ngoog wa baadaha ginnaaw loolu ijlis toogal, wala tashahud nga taaye, wala tusallim nga sëlmal. Kon mu ne takkiis di nga ñaw, maanaam di nga def yëfi ku boroom xel. Kon daal bu fekkee am nga ci ñetti rakka, benn rakka rek moo la raw, kon amul problème, comme lañ la waxoon fee rek ngay def. Da ngay jóg taxaw, doo kàbbar, jàng faatiha ak saar, daal di taaye sëlmal. Wa in yafut ka rakaataha, bu la ñaari rakkaam rawee moom gee, bu imaam sëlmalee faltaqum jugal taxaw mu kàbbiran te nga kàbbar, wajhar te nga béral jàng ca kaw Bi suuratin wa am, mooy aw saar boo xam ne faatiha moo koy jiitu. Kon na nga jàng faatiha, ginnaaw bi nga jàngee faatiha danga ci teg wenn saar. Moo tax mu ne min baadi ummi zikri, ginnaaw boo jàngee faatiha ba noppi teg ci wenn saar. Léegi nag su boobaa wal juluusu baynahuma, toog ci diggante boobu nag manaahu rais, kilifa gi tere na ko, mooy imaamul Awfi day tere nga toog ci diggante boobu parce que yaa ngi jublu ci sa ñetteelu ràkka wala boog yaa ngi ci sa ñetteelu ràkka. Kon su boobaa foofu amul toog. Bu la ci ñaari ràkka rawee, bu imaam sëlmalee jugal taxaw kàbbar daal di jàng aw saar, faatiha ko saar, nga xam ne kon yow yaa ngi ci sa, yaa ngi matal sa ñetteelu ràkka, war a defar ñeenteel bi. Comme ci ñett nga jógee nag foofu amul taxaw, moo tax mu ne la diggante boobu boroom xam-xam yi dañuy tere ku fa taxaw, da ngay daal di jóg rek dem defari wuti ñeenteelu ràkka bi. Moo tax sax waa loolu la confirmé fii, moo tax mu ne li kaw ne ngir ak nekkam saalisata ñetteel ba, ñetteelu ràkka ba. Waxay suma yëf waa kay. Kon li tax doo toog la la doon wax, dana la su boobaa bul toog. Lan moo tax doo toog? Parce que yaa ngi ci troisième rakk, te troisième rakk boo fa tollee waroo kii, waroo, dangaa war a dem defi quatrième ba, waaye foofu toog amu fa. Entre trois ak quatre amul toog, enchaîné ngay def rek indi quatrième bi. Waxay suma yefut ka bu la ci rawee min ha ci jullit gee baadama xat salama, ginnaaw bu imaam sëlmalee salaasu rakaatin, ñetti rakka. Kon jullit gee ñetti rakka moo la ci raw, benn rakka kese nga ànd ak imaam. Su imaam sëlmalee fa xum na nga jóg taxaw, foofu amut kàbbar. Bil ummi ci faatiha, umm moom fu mu ko fi waxee rek faatiha la. Umm mooy yaay, faatiha dañuy wax ne mooy ndey alquran. Kon su boobaa bi imaam sëlmalee rek nga xam ne yow benn rakka nga am ak moom, dese nga quatre trois rakka. Bu imaam sëlmalee jugal taxaw bil umm ci jàng faatiha wa suuratin ak aw saar, wajharhuma te nga wax leen ca kaw, nga beral leen ñoom ñaar, za fahmin, kon na nga dégg liñ la wax. Kon su boobaa su imaam sëlmalee rek jugal taxaw daal di commencé def yow sa ñaata rakka? Deux, parce que benn rakka nga am ak imaam, imaam sëlmal na, kon yow da ngay entamé ci sa deuxième rakka. Deux rakka nag foo ko amee rek da ngaa war a toog. Kon bu imaam sëlmalee nga def loolu, daal di jàng faatiha ko saar. Waaw, moo tax mu ne la min xayri takbiirin, ci lu dul ngay kàbbar, xubaylu lu jiitu loolu, waqaada te nga toog, wa aati baada jilsatin tashahuda, te nga taaya ginnaaw bi ngeen boo toogee tamit foofu na nga taaya. Boo taayaa ba noppi wa baadu xum na nga daal di jóg taxaw, waji te nga indi bi rakaatin ci ñetteelu rakka bi, ci beneen rakka mooy ñetteelu rakka bi, ñetteelu rakka boo xam ne bi ummi kitaabi rabbina, danga ciy jàng ndeyi téere sunu borom bi, mooy danga ciy jàng faatiha. Laata um bu jublu li jilsatan, comme yaa ngi ci ñetteelu rakka bi tamit mu ne la kon laata um li jilsatin, jarut ngay toog. Lii mu lay wax lépp tamit da nga koy béral rek, lam la waxoon fële da ngay yalu, bu dee fii da ngay béral rek. Kon wajhar na nga béral, wa baadu ginnaaw bi xum jugal taxaw, waji te nga indi bi rakaatin ci rakka bil ummi ci faatiha sirran nga yalu ko, parce que yaa ngi ci normalement ñeenteel bi. Im ne moo tax mooy la léegi boo defee lee mu la wax ba pare, léegi nag nga daal di indi beneen rakka, beneen rakka boo xam ne faatiha kese nga ciy jàng, waaye faatiha boobu nag boo koy jàng da nga koy yalu. Faatiha kese nga ciy jàng parce que dernier rakka la, ñeenteel rakka faatiha kese ngay jàng. Kon pour mu gën a leer ma ñëwaat ci ñetti rakka bu la rawee ci julli gee, ñetti rakka moo la ci raw, benn rakka nga ànd ak imam. Su imam sëlmalee kon da ngay jóg taxaw, soo jugee nag doo kàbbar, waaye da ngay jàng ca kaw faatiha ak saar. Su boobaa yaa ngi ci sa deuxième rakka. Kon deuxième rakka ak troisième rakka yëpp noonu lay mel. Léegi quatrième rakka bi nag lan ngay jàng? Faatiha kese, waaye da nga koy yalu. Jeex na, loolu kese la la bëgg a wax. Maanaam ni mu koy wayee ci arab nii mën nay bari ay kii, mel na lu compliqué, waaye tënk bi loolu kese la rek. Kon loolu mooy li aju woon ci fay ay kii, fay ay rakka.
Kon loolu yow da ngay jàppaloo rek, jàppal ne foo amee ñaar rakk ci julli gi rek war ngaa toog. Boo koy fay tamit ni nga ko faatee rek nga koy fayee, maanaam li nga tardé woon nga xam ne fekke woo ko, na ko imaam jàngee rek noonu nga koy defee. Faatiha ku saar da nga koy yalu wala da nga koy beral, yooyu rek moo ci am. Kon ni imaam doon réciter rek noonu nga koy defee, ni nga tardé julli gi noonu nga koy kii, noonu nga koy fayee incha allah. Kon yow sooy ñëw di fay day mel ne yaa ngi commencé, day mel ne yaa ngi commencé parce que li nga tardé woon, li nga xam ne fekke woo ko, loolu da nga koy rattrapé. Te ni nga ko tardé, ni nga ko manqué bor, ni nga ko lebee noonu nga koy fayee, loolu la rek. Kon li tamit mën naa mat naa bàyyi xel booy takbiir. Kon nombre de rakka yi, nombre de rakka yi, maanaam rakka yi saa soo xamee ne mi ngi ci ñaata rakka, maanaam bu fekkee ñaari rakka la, bu nekkee li ma waxoon léegi paire fu mu nekk, waaw ma ngoog, da ngay kàbbar. Waaw, loolu laa bëgg a wax rek. Waaw, ñaar da ngay kàbbar ba mu des nag ci julli timis. Waaw, loolu la ñu waxoon léegi. Julli timis moom daa mel ne biñ ñëwee gis nañ fi leneen lu bokkut ak liñ jàppoon. Kon foo amee ñaar rakka da ngay toog, foo amee ñaar rakka da ngaa war a kàbbar. Waaye kàbbar gi nag bu dee julli timis moom bokku ci, waaye ñaar rakka toog moom ci julli yëpp la. Julli gi foo yow da ngay xool rek yow ñaata rakka nga am. Bu imaam sëlmalee yow sa yoon nekkatul ci imaam, xoolal yow ñaata rakka nga am ak ñaata rakka nga war a fay rek. Parce que imaam rakka yi nga ànd ak moom moom ngay wàññi, après xool yow li la dese nga soog a xam nag nu muy demee. Rakka yi mel na waxoon nañ ko. Léegi su ko defee li nga doon laaj nag fii la ko sëñ bi leerale. Waalam bi anna al fuqahaa sawwaru idraaka rakaatin ala ma qarraru. Mu ne waalam na nga xam ne bi anna al fuqahaa sawwaru idraaka rakaatin, boroom xam-xami fiq yi ñoom ñépp melal nañ ci, dëppoo nañ ci ne idraaku rakaatin bokk ci ab rakka ala ma qarraru ci li ñu saxal. Boroom xam-xam yi daal liñ saxal pour nga mën a bokk ci rakka bi, nee nañ mooy bi an yu makkinal yadayni zuqtidaa, mooy yow miy ñëw di roy imaam, bi an yu makkina ngay dëgëral say ñaari al yadayni sa ñaari loxo zuqtidaa in booy roy min rukbatayhi ci ñaari óomam maa imaamin ànd ak imaam mi nga xam ne muqtadaa moom la ñuy roy. Mooy pour nga mën a bokk ci rakka bi faw nga fekk imaam bi ci état boo xam ne yow miy roy ci moom di nga mën a jël sa ñaari loxo yi teg ko ci say óom sëgg ànd ak moom. Loolu mooy ci tënk rek, pour nga mën a bokk ci ràkka bi il faut nga fekk imam fu muy rukon yi, maanaam li commencé ci liqaam ba muy rukon, diggante boobu yépp foo ko fekk rek bokk nga ci ràkka boobu. Su fekkee nag dangaa ñëw fekk imam di siggi nag ci rukon bi, su boobaa yow kenn dootu la considéré ku bokk ci ràkka bi, bokkoo ci. Kon ràkka boobu danga di nga ànd ak imam nag moom julli ko, waaye nag duñ la ko considéré comme ràkka. Pour nga mën a am benn ràkka ci julli daal il faut moom boo yeexee ba yeex, boo tardé ba tardé, fekkal imaam ci rukon bi. Boo ko fekkee ci rukon bi rek yow bokk nga ci rakka boobu. Moo tax mu ne amal alladi lam yajid tamkina, ki nga xam ne nag amut loolu, maanaam amut rukon boobu mu fekkante fekk ci imaam, fa laysa mudrikan laha, mu ne kooku bokkut ci rakka bi yaqinan ci lu wóor. Kon li gën a wóor mooy ki nga xam ne moom fekkewut diggante début julli gi ba imaam di rukon fekkewu ci dara, kooku moom na xam ne rakka boobu bokku ci. Waxul liman adraka fi tashahudin imaamuhu qum wa salaata kabtadi, mu ne waxul na nga wax liman adraka fi tashahudi imaamuhu, liman adraka imaamuhu fi tashahud, ki nga xam ne mi ngi fekkee imaam ci taaya ju mujj yi, foofu la fekkee imaam mi ngi ci dernière taayaam. Su ko defee moom bu ñëwee na kàbbar rek daal di toog. Imaam tamit soo koy roy état boo ko fekk rek foofu ngay ànd ak moom, loo ko fekk muy def rek àndal ak moom. Boo ñëwee fekk ko mu toog, kàbbaral toog, maanaam li ci diggante kàbbar ak toog yépp bu ci def dara, kàbbaral rek daal di toog ànd ak moom. Soo ko fekkee muy rukon, neel allahu akbar rek daal di sëgg rukon.
Xamal ne nag bokkoo ca ràkka boobu moom, mais da ngay ànd ak moom. Léegi nag sëñ bi mu ne waxul li man adraka fii tashahudi imaam yi, ki nga xam ne waxal ki nga xam ne dafa fekk imaam muy taaye taaye ju mujj, bu ànd ak moom taaye ji ba noppi nee ko xum jugal taxaw, wa salaataka ibtadi wabtadi salaataka, te nga recommencer sa julli, ndax yow def nga sunna, xëy na def nga lu baax, waaye nag julli ga moom amoo ca dara. Yow sa ñeent rakk ngay julli wala sa ñaar rakk wala sa ñett rakk, julli ga moom bokkoo ci, ndax booy ñëw doo xam fa imaam toll, da ngay kàbbar rek ànd ak moom par imaam daal di ne asalaamaaleykum. Kon yow su boobaa jugal nag soog a commencé si julli. Moo tax mu ne xum jugal wabtadi salaat.
Ñàkk cee bokk day aay wala? Ñàkk cee bokk day aay.
Ñàkk a bokk ci julli gi.
Julli comme mu ñëw fekk muy rukkoo rek, nga xam ne day toog daal di sëlmal.
Maanaam bokk ci mooy sunna, waaye ñàkk cee bokk dara nekko ci. Su la neexee nga taxaw ne ba kii.
Ñàkk cee bokk dara.
Waaw, da nga ciy barkeelu rek ndax sunna la soo xam ne yonente bi noonu la ko diglee. Kon foofu la bunt booba yem daanaka. Kon loolu rek moo aju woon ci deuxième partie Tazawudu Sixaar bi, foofu la jeexee. Léegi incha allah kon dañuy daal di dugg ci baabun fil ihsaan, nga xam ne mooy ñetteel bi, ñetteelu bunt bi. Ñetteelu bunt boobu nag ba lañ cee dugg, kon ni ma ko waxee woon, bii di ñëw incha allah danañ ci jaaraat beneen yoon, ñu gën koo réviser ngir buñ demee ba war cee def test ko xool incha allah. Waaw. Waa kay, kon bu fekkee ni ci ligne bi yéen a ngi déglu, day laaj ki nga xam ne dafa ñëw fekk imaam ci taaye ju mujj ji, nga xam ne day kàbbar rek daal di toog ànd ak moom taaye ji. Kooku su imaam sëlmalee day daal di jóg taxaw wax allahu akbar, daal di tàmbale tari. Kon du jar muy liqaam, liqaam bi ngay laaj, kon kooku jarul muy liqaam, bu jógee rek day daal di tàmbale ak kii ak julleem. Su ko defee kon
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Jili Ba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Parce que imaam moom la ca gën mooy ki gën a ragal Yàlla. Imaam bu ñu ko dee tànn sax daanaka dañuy def enquête de moralité ci charia, maanaam ci tënk boo xam ne kon ñëpp mën nañ koo nekk nag, waaye am na enquête de moralité yu gënal charia yoo xam ne suñ demoon ba jàkka ji wala jumaa ji ñuy te imaam, am na critères yu gën a soxla kooku mu door ko imaam. Amaa nag bu fekkee mbooloo mu dajaloo nii rek, mën nañoo tànn kenn rek, xëy na ke ca ëppi at mën naa nekk, waaye li ci gën daal mooy ka gën a ragal Yàlla wala ka gën a sàmm ci ñoom rek, noonu la ñuy tànnee. Kon ñi nekk ci ligne bi tamit xam naa ñoo ngi jégalu dagg gi. Bu fekkee kon am ngeen laaj ci leçon yi ñu jàng tey, xam naa su ko defee beneen tomb bi dañuy bàyyi ba bii di ñëw incha allah ñu gën koo yaatal incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Jili.
Waaleykum salaam.
Ziar.
Jërëjëf, ñu ziar ba.
Jàmm rek. Dama doon laajte ndax jigéen may nañ ko mu liqaama.
Waaw, waaye su boobaa du ko wax ci kaw.
D'accord.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, bismillah.
Ñu ngi siyaar baax.
Jërëjëf, ñu ziar.
Waaw, dama doon laaj ci wàllu julli bi nga xam ne da nga koy biral ci kaw. Faatiha bi ndax na jiital si onze billahi mina seytaani rajim war na ci wala dañ ko war a dàq?
Su dee ci jullik farata ci imaam, ngirum imaam Malik, dañuy bañ faatiha, dañuy bañ bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rek ngay tàmbale wax ko ca kaw.
Ok, jërëjëf, jërëjëf, waaw, loolu leer.
Bu dee ci naafila nag moom dañ ko cee sopp, bu dee jullik naafila, maanaam booy julli jullik naafila weeru koor wala julli yi nga xam ne mooy moom la ñuy def ci naafila yi rek, boo avant ngay julli wala après boo jullee ba noppi, su boobaa man sopp nañ ko ci nga wax bismillahi rahmaani rahim. Waaye bu dee jullik farata moom ci ngirum imam Malik mi ñu nekk dañ koy tere, donte nag am na yeneen ngir yoo xam ne nangu nañ ko moom. Jaajëf.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw, bismillah.
Ah, sëñ Ba, ñu ngi leen di siyaar bu baax ak di leen sant bu baax a baax ci darsu tey bi.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
Ak alhamdulilah. Doon am laaj bu nga xamante ni daal bu ngeen ñu si dimbalee ñu jël, mooy surtout ci waxtu julli, ndax bu ñu xoolee tasawudu sixaar bi ni nga xamante ni moom la ñu waxee waxtu tisbaar beeg tàkkusaan beeg timis bi ba lépp noonu jàll rek. On va dire plage yi dafay yaatu. Léegi nag ñun ñi nga xamante ni dañ nekk ci contrainte des fois xëy na calendrier yi nga xamante ni moom la ñuy faral di am. Léegi masalan bu fekkente ni calendrier bi dafa marqué ni tisbaar xëy na 13h15 la, wala bokk sax lu ko xaw wees tuuti, yow nga am ngant war a génn. Léegi est-ce que ngant war a génn gi nag am ay am yu bari ci laxasu daal, lu mel ni ay train bu la nar rëcc ak yooyu noonu, c'est-à-dire que nga julli jàpp ni naam bu calendrier bi jàppee 13h30, mais yow leer na la ne ci tasawudu si xaar waxtu wi dañ la tàmbalee na fii te fii la yem. Bu boobaa naka diine di gisee?
Waaw, bu fekkee julli ci waxtu wi la, waxtu dafa am Muxtaar, am na daruri.
Waaw.
Muxtaar dañoo wax ne dafay commencer ci heure sàngam ba heure sàngam, wala boog ci man ay mandarga lay doon. Léegi nag Muxtaar moomu léeg-léeg par exemple bu dee muxtaarum tisbaar, man nga ne par exemple buñ ne laa 13 heures lay, 13h30 lay commencer masalan, 14h30, 15h30 ba 16h30, daanaka mën nga ne mat na 3 heures de temps.
Waaw.
Léegi 3 heures de temps yooyu yëpp heure boo ci julli yaa ngi ci Muxtaar mi.
Waaw kañ.
Donc kon su boobaa bu la train bi naree raw, da nga ciy dugg dem ba àgg, parce que leer na ne boo duggee ci train bi mën na laa yóbbu ba nga àgg te Muxtaar mi du jeex. Kon Muxtaar mi diggante boobu yëpp heure boo ci julli rek baax na.
Mais moom foofu noonu du en fait parce que bu fekkente ni masalan daal kuy liggéey te xëy na fu muy liggéey jee mënu fa du fa mën julli conditions yi réunir, mais c'est-à-dire que bu calendrier bi Muxtaar bu fekkee dafa nekk 3 heures, mais calendrier bi moom calendrier bi nga xamante ne xëy na moo siiw ci gox bi mu nekk marqué woon lu mel ni ki 13h30, mais moom bu jullee 13h15 wala boog 13 heures voilà écart boobu noonu bu mu jiitoo waxtu wi ñu marqué ci calendrier bi daal laa bëgg xam foofu noonu, surtout naka la ko dina di gisee.
Xam nga waxtu wi ñu marqué ci calendrier bi moom, loo xam ne nit moo wax, dañoo waxtaan ba juboo rek ba tënk la ba tënk ko. Maanaam li am so te boo xoolee tamit mandarga yi ñu joxe nii li sëñ bi bind ci téere bi, boo xoolee da koo jox, maanaam ñi koy dund mooy ñi nga xam ne ñoo nekk Afrique wala Sénégal, nga xam ne jant bi day so ak a génn. Waaye am na réew yoo xam ne tey jii jant duñ gis jant bi.
Mu nga kañ.
Voilà, par exemple loolu mooy avantage su boobaa application yi wala loolu kii yi di bind, parce que ñooñu moom en général li ñuy bind day dëppoo li charia di wax. Loolu moo tax même su amee wuutee différence bi du bari. Loolu moo tax su boobaa boo nekkee ci barab yooyu mën ngaa tënku ci xeeti application yooyu nga xam ne mooy joxe heure julli yi. Ndax boo xoolee mag ñi doon tënku ci lii mooy dañoo amutoon moyens yi. Loolu moo tax ñoom ay takk ndeer lañ daan xool ak ay jant bi lañ daan kii, mais léegi daanaka sa portable boo ko xoolee mën ngaa xam waxtu yëpp. Léegi su boobaa réew moo nekk rek da ngay tënku ci ay waxtoom ñoom niñ ko tëralee rek, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee.
Waaw, ndax man en fait jafe-jafe bi nu gën a am dafa nekk ci mën naa ni jàkka ji nga xamante ni moo nu gën jege fii, waxtu fajaram ak application bi fajar gi mu joxe ñoo xaw a am benn genre décalage bu xaw a dem ba ci ay xëy na lu weesu 30 minutes.
léegi bu fekk
Léegi nag ñu bëggoon leerlu bu boobaa ki nga xamante ni dafa nekk ci gox bi, jàkka ji mu ji ko gën a jege lay gën a bàyyi xel, mais bu fekkee ne dafa nekk situation wu jàkka ji heure am yéex na ba nga xamante ne xëy na war na ko mën tardeel sax buy liggéey ji, est-ce que bu basé woo ci application bi boobaa tamit mën na ko nangul?
Waaw, xam nga soit application bi la wala jàkka ji la. Xaw ma ñoom ñaar ku ci nekk ci waxtu wi baax wi.
Waaw.
Waaye li ci am solo mooy bu boobaa moom tënku ci jàkka ji mooy gën tënku ci application bi.
Ndax xëy na jàkka ji moom mbooloo lañ moo xam ne ñàkkul ne waxtaan nañ ci seen biir, wala nga dem informé wu ji ci diggante boobu daal ci ñoom ñaar. Waaye daal tënku ci jàkka ji moom mooy li gën di tënku ci kii bi. Léegi nag su boobaa yow bu fekkente ne bi jàngoon nga mandargay waxtu, nga gis application bi ak jàkka ji wuute, da ngay xool yow da ngay jëfandikoo sa xel xool ba xam ñoom ñaar ci gën a jege njub gi. Léegi nag yow waxtu yi ngay julli, est-ce que masalan ñu ne kat boo fi jullee wala boo xaaree julli gi nangam mën na laa raw. Su boobaa tamit julli buñ fàtte ne léeg-léeg ci ni nga ko mënee rek nga koy defee. Maanaam ki nga xam ne dafa nekk ci avion sax, kooku julli wàccewu ko, mën naa julli ci biir avion bi. Donc kon bu la leeree ne boo duggee ci train bi fii ak ngay egg, waxtu wi dina passé, moxtaar bi dina passé waxtu wi kii, su boobaa kon man ngaa wut benn manière boo xam ne moom ngay jéem a jullee ci biir train bi. Te mooy ni mu la fekkee rek, bu fekkee dalaa toog, da ngaa toog, da ngay julli imaginaire lay nekk. Li nga war a def lépp nga def ko. Boo waree tari nga tari, soo waree yi ci des yëpp nga junj ko. Kon su boobaa noonu ngay kiyee soo nekkee ci condition yooyu. Waaye bu dee nag mën ngaa xaar ba egg moom nga julli tamit, su boobaa moo loolu mooy li gën.
Mooy gën di agan. Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, xewal, bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaw, xaaral ma jël fii benn question soog a ñëw ci yow. Waa kay, waa kii day laaj ba xam maanaam mbooloo mu daje, lu mel ne ñaar ñett nit ñu daje, xëy na am na koo xam ne moo leen ëppi at, waaye ki ndaw xëy na amaana moo ëpp xam-xam. Su boobaa kan lañu war a jiital? Su boobaa mën nañ jiit ñëpp, mën nañoo jiitu. Li am solo mooy kii jiite julli gi, ndax jiite julli moom jafewul, mooy na xàmmee farata ak sunna yi rek. Yéen ñett ñëpp bu fekkee xàmmee ngeen farata ak sunna ak yooyu moom, su boobaa nga xam ne xam nga lislaam daa am ay aadaam, réew mi am ay aadaam, te dafa am worma joo xam ne ndaw daf koo war a jox mag. Su dee mag ma xàmmee na farata ak sunna yi mën a jiite rek, ñu jiital ko mooy li gën. Loolu mooy li gën. Waaye nag bokkut ak bu doon ci jumaa, ci jumaa nga xam ne dafa am yeneen critères yu ñuy bàyyi xel yoo xam ne su boobaa moom ndamul lislaam la cay gën mooy xëy na seet ki ëpp xam-xam te xëy na gën a ragal Yàlla it nag gën a sàmm yooyu. Waaw, bismillah, ki doon laaj ci ligne bi.
Waaw, salaamaaleykum.
Asalaam.
Waaw, ma doon laaj lan la jàppe woon yéex a julli sëñ bi, maanaam comme par exemple tisbaar am na moxtaar midi ba 15 heures, su ma jullee 14h30 bi, est-ce que dama yéex a julli wala maa ngi ci, comme maa ngi ci moxtaar bi, julli bi baax na ba léegi?
Waaw, xam nga li am solo mooy teel a julli. Suñ xaar ñu ziar. Léegi teel a julli gi nag mooy lan? Mooy fu waxtu wi jotee rek, ku la gën a jege waxtu wi rek, julli googu mooy gi gën boo amul ngànt. Par exemple bu dee Dakar en général tisbaar ñëpp 14h15 lañ koy julli, baax na 14h15 yaa ngi ci waxtu wi. Waaye nag ki nga xam ne moom moo njëkk a julli avant 14h15, parce que waxtu wi par exemple, exemple lay joxe, waxtu wi jot na 13h30, donc kon ki gën a jege 13h30 kooku la ak julleem gën, bu amul ngànt, bu amul ngànt. Waaye teewul nag ñoom ñëpp mën nañoo bokk nekk ci waxtaan bi, ñoom ñëpp ñoo amuk julli, ñoom ñëpp la seen julli baax. Yéex a julli nag buñ koy wax rek en général mooy ki nga xam ne moom xëy na amul benn empêchement, deful dara, wala boog nekk na ci loo xam ne lii muy def kat mën na koo bàyyi te dem julli ji ñëwaat. Misaal bi ma ci joxe mooy am na ci ñoo xam ne Sëñ Tuubaa da leen a santoon ab liggéey, ñuy def ay sàkket, waxtu julli jot julli ji wuñ, ñu daal ñu ne nañ xaar ba noppi rek soog a dem julli ji. Bi sëñ bi dëppee fekkaat leen ñuy liggéey, dane leen lépp lu ngeen fi liggéeyoo bi ñu noddeeg léegi dindiwaat leen ko. Xam ne loolu mooy yeex a julli. Kon xam ne ñooñu dañoo nekk ci loo xam ne mënoon nañ koo bàyyi dem julli ji. Bokkut ak nag par exemple ki nga xam ne bi waxtu julli jot moom daf koo fekk par exemple mu xëm, nga xam ne kooku moom àndutoon ak xelam, nekku fi woon, bi waxtu wi demee bay kii nag ci la soog a xemmiliku ngir mën a julli. Kon yeex a julli gi ñuy bañ daal mooy loolu, mooy loo xam ne da nga koo def ci lu dul ngànt. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf, merci.
Kon xam naa ba dimanche ak
Ma amoon beneen laaj tamit.
Ok, bismillah.
Waaw, dañoo tàmm julli ñaari rakk bu ñu duggee ci juma wala ci jàkk. Bala ñuy julli, est-ce que dañoo war a julli ñaari rakk par exemple su waxtu takkusaan jotee, wala dañuy dugg ci juma ji rek julli takkusaan ak imam bi?
Waa, loolu la ñuy wooyee taxiyatul masjid, maanaam nuyu jàkka wala nuyu juma. Juma boo ciy dugg da nga koo war a nuyu. Ni nga koy nuyoo mooy defal ñaari rakka.
Waaye nag ñaari rakka yooyu na nekk ci waxtu woo xam ne waxtu ñu la permettre pour nga julli ko la. Par exemple jullik ajjuma nga ñëw fekk imaam di xutba, boo ñëwee waroo julli ñaari rakka, da ngay ñëw rek toog. Par exemple julli goo xam ne ñëw nga fekk gaa yi nekk ci julli gi, bu fa nekk naan da ngay julli ñaar rakka avant, da ngaa war a ñëw rek ànd ci julli gi, loolu la ñuy wax. Waaye nag bu fekkee waxtu woo xam ne daal am nga possibilité julli te nekkul waxtu wu ñuy tere julli, su boobaa boo ñëwee boo duggee ci jumaa ji rek kàbbaral daal di nuyu jumaa ji wala nuyu jàkka ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf.
Yaa ngeen jëf.
Aleykum salaam, jërëjëf Ba, jërëjëf.